Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax te leen balu àq bu baax te leen balu àq, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Noo ngi nuyu bu baax Sëriñ Abdou Lahad Kébé ci teraanga yi, di ko ziyaare tamit ci bis bi, di ko ndokkeel bu baax ci sunu gan googu noonu, di ko ñaanal bu baax sunu borom def ko mu magum lislaam, bokk ci kenn yi nga xamante ni ñoom ñooy téye leer gi ak di ko tasaaroo ëllëg. Noo ngi koy ñaanal bu baax a baax te di ko sant bu baax ci teraanga yi yëpp bari na. Yal na sunu borom fay leen ci aw yiw ak barke, barke bu sell. Di dikk ci settantal ci waxtaan wi nga xamante ni moom lañ doon teewlu noonu, te sëñ bi doon ci waxtaan di wax ci ak set am gi nga xamante ne am na ko solo. Set nag murid bi li ko nga xamante ni li koy xañ dafa bokk ci muy bakkanam ak bànneexam ak adduna ak seytaan. Loolu day xañ murid bi ak set, ndax ni nga xam noonu la ko waxee ci waxtaan bi, wax ne xol dafa jàkkaarloo ak li nga xamante ni moom mooy lawhul mahfuus, waaye xel nag jàkkaarloo xalam, ruu jàkkaarloo pay. Waaye nag léeg-léeg mu am ay gàllankoor, gàllankoor yooyu da caa bokk muy adduna. Adduna nag doon barab bu doy waar boo xamante ni sëñ bi day wax ne boo fi nekkee maanaam da ngay dund ak sunu borom, melal ni yow ak sa borom yéen nekk ci adduna. Daal di wax ne maanaam bëri na loo xamante ni sax jaam bi daf ciy tàbbi te ñàkk a teewlu borom moom moo ko ciy dugal. Murid bi léegi-léegi sax maanaam adduna mën naa doon loo xamante ni mën na doon gàllankooram ci dox bi nga xamante ni da koy dox jëm ci boromam subhaanahu wa taala, ndax yitte ak bëgg-bëgg yi loolu dafa doon loo xam ne day gàllankoor murid bi léegi-léegi. Kon adduna saa boo xamante ni jug nga wan ko ginnaaw, faaw nga fekk ay xemmemteef ak ay bëgg-bëgg yu bari, waaye yow li sa yitte mooy ngërëmul sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye adduna warul doon loo xamante ni daf lay gàllankoor ci benn anam, ndax yow da ngaa jaayante ne da nga ko dëdd, da nga ko won ginnaaw. Kon mu doon ku ñu war a xam nag, moom adduna dafa doon ku ñu war a xam, maanaam nit ki faaw mu xam adduna ak nan lay jëflante ak moom. Boo ko xamut da ngay dellu ci Sëñ Tuubaa, jàngale na ci lu leer nañ. Day wax ne maanaam képp koo xamante ni maanaam mu ngi xool adduna te adduna jàngulu ko dara, amul lu mu ciy settantal, amul lu mu ciy xamee, amul lu mu ciy jàngee, nee na kooku adduna maanaam jéng na ko. Fa kullu man nazara fi dunya bila tafakkurin fa huwa biha qad qubila. Képp koo xam xool na adduna ak ni mu doxee ak ñi fi jaaroon ak ñi leen jiitu woon ak fa mu jaar ak ñoom, amul loolu loo ci jàngee, na nga xam ne adduna moom jéng na la ba pare. Waaw, leneen la ñuy waxaat waaye doon maanaam leneen, waaye adduna xamal dugal na la ci biir fiiram, ndax adduna lépp lu mu la jox faaw mu xañaan la ko. Dana ko lu mu la jox tey da koo nangoo woon ci sa morom jox la ko, noonu la koy nangoowaate ci yow joxaat ko keneen. Boo xoolee ñi nga xam ne ñu fi jiitu woon doonoon ay boromi alal, masalan bu ñu joxee misaal ci ki nga xam moom la ñu Xaaruun, doonoon ko amoon alal, ana alal ja tey. Kon loolu war boo ci xalaatee rek am na lu mu la war a mën a jàngal ci nga xam ne adduna saxut te lépp loo fi am it da nga koy ñàkkaat. Loolu warul dox diggante ak murit bi ak jaamu borom ak sàbbal ak lu mu mën doon ak yéen maanaam jafe-jafe yi ak métti bi warut a dox diggante murit bi ak jaamu borom ak sàbbal. Kon masalan tey buñ la joxaatee beneen misaal, xam nga bu ñu waxee Xaaroon sax day mel lu sori, waaye tey buñ ko wàccee rek fi mu toll nii ba ci suñ jamono yi, xoolal ñi nga xam dañuy dàq adduna ak di ko wut, coono biñ ciy daj te duñ ko am mukk. Masalan tey bu ñu joxee woon misaal ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax Mansa Moussa, nga xamante ni masalan doonte ab jullit la woon, doonoon ab buur.
Doonoon ko amoon alal ko suñu borom joxoon alal. Fan la adduna mujj ak moom ci alalam ju bëri jooju noonu fi mu toll nii? Fan la adduna mujj ak moom? Mooy nanguwaat la mu ko joxoon lépp ba pare joxaat ko keneen. Anamu tey moom mu ci biir suuf. Nga xamante ni dañuy wax ne yeggoon na ci am alal joo xamante ni dëkk bu mu masaana jaar rek romb dong mën naa daaneel économie adduna ndax alal ju bëri fi mu toll nii. Nga xamante ni Mali gii dong la dëkkoon fi mu toll nii, Mali gii képp moo nekkoon buur. Ba muy aji dong jaar Égypte daaneel na économie bi lu toll ci 12 ans yoo xamante ni économie jugaatu. Kon boo fekkee ne adduna ngay sàkk te amul looy xool, amul looy settantal ci ñi nga xam ne ñoo la fi jiitu woon, kon soobaa na nga xam ne adduna dana la jéngi ci boppam. Ndax léegi adduna sëñ bi day wax ne képp koo xamante ni xool na ko nii rek faw maanaam saahiram ni mu taaroo, ni mu lay won, nga xam dafa jekkal boppam, taaral boppam. Bu doon masalan jigéen day mel ni koo xamante ni maanaam dafa mag yow, defaru ba jekk, nga xamante ni yow boo ko gisee fi ne da nga koy bëgg lool ngir bëgg koo maanaam denc. Nga gis koo xamante ni bëgg àdduna sax day dem yóbbu ko ci mu jaay ruuxam googu noonu saytaane. Am na ñu yegg foofu ñoo xamante ne dañoo jaay seen ruux saytaane. Nit dana dem ci saytaane jébbal ko boobu, jaay ko ruuxam, te loolu bëgg àdduna képp ak sàkk moom moo koy ci yóbbu. Te loolu day xamee li nga xamoon ne suñu doon ak set àdduna da koy xañ doomu aadama. Nga xamante ni noo ko Sëñ Tuubaa doon misaale di wax ne xam nga àdduna ndaw saytaane la, nga xam day mel ni màgget mu jigéen moo xamante ni dafa sol yëre yu gànjaru, yu rafet, yu taaru, yoo xamante ni nit ki bu ko gisee ci melokaan woowu faaw mu bëgg, maanaam gisee ko muy jong ma ju am solo joo xamante ni daal moom mu ngi noonu, tax mu dem di ko labat. Mel ni da ngaa jug rek dem ci saytaan ne ko daal damaa bëggoon daal nga may ma sa doom jooju noonu. Saytaan ne la waaw, loolu kenn amul problème. Mu ne nag léegi da nga may jox can. Nga ne ko can gi mooy lan? Mooy la sa ruu laa soxla. Saytaan soxla wut ci yow leneen lu dul sa ruu, ndax loolu danga koy téel. Mu ne la waaw, boo ma joxee can gi ba pare de, xam naa ni ngay def rek mooy yónni say mbokk. Mu ne ko mbokk yi mooy ñan? Mu ne la xel ak xol moom ngay yónni. Xel ak xol ñëw waxtaan ak seytaane, seytaane jox ko leen, ñu daal di maye bakkan nangu. Nga xamante ni bi ñu demee ba nga xamante ni xëy na wér doo moo ci des, ci la gis nag dëgg dëgg adduna ki mu doon, maanaam melokaanam ci la koy doog a gis. Loolu sëñ bi doon wax ne wajadaha mufaadatan qad xobisat, doon ko rëy biir koo xamante ni maanaam dafa sàng woon ci ay mbalaan yu bëri yoo xamante yow xàmmee wu woon ci ki mu doon. Waaw, doon koo xam ne noonu ko sëñ bi misaalee ci misaal yu bëree bëri fi mu toll nii. Ba ni nga xamante ni nit ki nag noonu lay demee ba gis nag pexe yi ko àdduna laloon. Bu demee ba nga xamante bu koy xam nag day fekk nag maanaam wees na daal, nga xam réccu rek moom moo ciy des fi mu toll nii. Kon moo tax sëñ bi di la dénk ne la maanaam bu fekkee yow da ngaa jug na ngir sàkk àdduna moom, xamal ne àdduna du lu ñuy am, àdduna ay gént képp la. Lépp loo fi am day mel ne da ngaa nekkoon ci biir gént. Gént moom boo ci nekkee xamal ne lu ne di nga ko am, da nga fi am ay kër, da nga fi am ay soxna, da nga fi am lépp, mais loolu saxut du dara. Waaw, àdduna mën na laa jooyloo tey, suba mu reeloo la. Waaw, mën na laa jooyloo tey. Da ngay gis ñi nga xamante ni tey dañoo sàkk àdduna ba am ko, maanaam seytaane daf leen di jël, maanaam fésal leen, ndax ñoom dafa am lu àdduna xas ba mel ci seen xol, fésal leen, yëkkati leen. Gaa yi nga xam ne dañoo won àdduna ginnaaw nag, seytaan daf leen di tànc, maanaam naj leen seen foo xamante ni di leen bundu xataal. Bu ko defee nag ñooñu mu wane leen ci anam goo xam day mel ni day wax ne ñi nga xam ne ñoo ko won ginnaaw, ñu ne leen ah ñoom kat dañoo desee, ndax ñoom ñoo fi bàyyi àdduna di sàkk loo xamante ni ah ñoom xamuñ ci dara, gisuñ ko, dañ leen koy wax rek fi mu toll nii, te àdduna ngi nii teew fi mu toll nii, di la xëcc ngir di la ci jëmale fi mu toll nii. Waaw, yëkkati leen, feeñal leen fépp. Waaw, ñi nga xam dañoo wan àdduna ginnaaw nag, ñu ne ñoom ñooy sufaaw, ñooy ñu desee di ci fi mu toll nii. Nga xamante ni gaa yooyu maanaam saytaane dana jël wenn lu mel ni aw làkk, maanaam ñage ko, doxee ko seen diggante.
Nga xamante ni làkk yi mooy masalan da ngay wax ay français, ñu ne ah moom kat nga xam ay baatam la indi teg ko, wan ko nit ñi, présenté leen ko, di wane ni ñi nga xam ñoom ñoo sàkku àdduna, muy ñi nga xam ñoom ñooy dàq àdduna rek. Ñu masalan tey bu ñu waxoon politique, ñooñu tey bu ñu làkkoon français ñu waxee na ñoom ñooy maam intellectuel fi mu toll nii. Bu doon français, bu doon arabe, bu doon anglais, ñu ne kat gars yi ñoom dañoo intelligence. Bu fekkee arabe la fi mu toll nii, maanaam ñu ne kat li muy wax da koo teg ci xam-xam, wala li muy wax maanaam Yàllaa ko wax. Fekk déedéet, làkk aw làkk képp la, maanaam làkk wonewul dara ci nit, tegtalewul ak xamam, tegtalewul ak yeewum, tegtalewul dara, aw làkk képp la. Moo tax kon adduna ci jëmmi boppam doon barab boo xamante ni barab bu doy waar la, boo xamante ni ñi nga xam ne ñoo koy giiroo sax fi mu toll nii, di ko giiroo fi mu toll nii. Imaam Shaafi waxoon na ci lu am solo, daa di wax ne maanaam yow mi nga xam da ngay sàkk adduna, bu fekkee xamoo ko, kaay ma xamal la. Mu ne ko lan? Mu ne ko noonu maanaam mooy lan daal? Mu ne ko léegi xamal ne adduna maanaam bu fekkoon ne ab bànneex dafay nekk, bànneex bi man ñam naa ko, bu dee aw naqar dafay nekk, naqar it ñam naa ko, xam naa lu mu doon. Waaw, waaye nag bi ma ko seetantalee ba xool ko, gis naa ne doonul lenn dul ay wol. Nga xam day mel ni benn ndab loo xamante ni maanaam ndawal moo ci nekk, ay xaj wër ko di ko giiroo. Saa boo ci sukkee dañ la gaj, dañ la mat, dañ la fusi, lu ne dañ la ko def fi mu toll nii. Waaye boo leen bàyyee ndab nag da nga mucc ci seen lor yooyu noonu. Moo tax kon murid bi nag saa bu demee ba nga xam ne adduna tax na nag mu woyofal ay ndigalam, woyofal ay jaamoom, woyofal ay sàbbaaram, woyofal léppam, kooku léegi da pare ne bëgg ne dafay dem ci suñu borom. Léegi loolu muy mën a nekkee te mu bokk ci kiiraay yi nga xamante ni da nga ko war a bët. Ndax sëriñ bi da lay wax ne la wax ne maa am na ay kiiraay yu tal yoo xamante ni maanaam nit ki du ko xëtt ci ay caaxaan, te loolu daf caa bokk adduna mi ñuy wax ak bakkan ak bànneex. Yooyu day xañ murid bi li nga xamante ni mooy ak set ak sell, daf koy xañ. Tax léeg-léeg mu dugg ci li nga xamante ni moom mooy wuruj, dugg ci ay naxaate, dugg ci yoo xamante ni daanaka daal kenn xamul lu mu doon. Nga xam daf lay raxal mbir, daf la koy raxal, waaw, dugal la ci yoo xamante daal kenn du xam lu mu doon. Moo tax murid bi war koo bàyyi xel bu baax a baax. Maanaam moom daal mu ngi noonu, saa boo jugee nag di ko won ginnaaw, maanaam dina la xëpp ay mbiram fi mu toll nii. Maanaam li Sëñ Tuubaa da wax ne bi ma jugee jëm ci sama borom, adduna daf maa dëgmal, bi ma dëgmalee man ma won ko ginnaaw. Mu dem nag ba xam ne maanaam man ñii rek ah faale wu ma ko rek, mu daal di dëgmalaan ma rek, joxaat ma ay mbiram. Fekk booba man dëgg won naa ko ginnaaw bu yàgg, ndax xam naa ne kër gu lëndëm la. Ba ma demee ba àgg ca sama borom nag, ba am la ma doon wut, mu daal di ñëwaat nag, daal di may joxaat boppam. Say bi daf ko daan wax léegi-léegi, di wax ne nit ñi dafa am léeg-léegi boo sooboo ci yoon Yàlla dafa am nu lay dikkee ci ay dikkee yu wuute yoo xamante ni léeg-léegi dañuy commencé yow ci tiital la ak di la wax ne la maanaam léeg-léeg sax ñu yegg ci xas la, di la tiital, di la wax ne boo bàyyi lii da ngay ñàkk, doo am dara, da ngaa tardé, boo ànd ak ñoom lii lii. Nga xamante yooyu la ñuy def. Léeg-léeg dañuy egg ci xañ la seen njariñ ngir bëgg nga dellu ginnaaw. Boo dëgëree bopp ñu egg ci léegi tiital la, wala ñu dóor la, wala ñu génn la seen kër, wala ñu bàyyi ay njariñ yu bëri yoo xamante ni maa amoon nañ ci ñu dagg. Waaye nag duñ la bàyyi, boo demee ba egg it am na fu ñuy dikkaate yow, muy tagg la ak di la won ne la yow moom yaa fi raw, yaa mën ñëpp fi mu toll nii. Say bi day xam ne loolu léegi-léegi ci jamono boobu maanaam leer yi nga xam moo ne ci yow moo tax ñoom maanaam yooyu ñu lay wax ni fi mu toll nii bu fekkee da nga caa gis sa bopp, soobaa mën nga caa yàqule, mën nga caa amee merom suñu borom, te loolu Yàlla nañ ci suñu borom musal. Kon xam naa ñeem la foofu rek insha allahu taala. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.